Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayili fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baaban yaclamu fii xeyran ila dallana alayhi wala tariqan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara ci weer wu tedd wu màgg wi nga xam ne moom moo di weeru koor, di leen ci baalu àq te itam di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, di ñaan Yàlla itam mu nangul ñu suñu xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy def ci weeru koor yi yépp. Ñaan Yàlla nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñuy naafila, nangul ñu mbooleem xeetu jaamu Yàlla yi ngay xam ne ñu ngi koy def ci biir koor. Di ñaan Yàlla itam mu booleen ci xaaj bi nga xam ne moo jëm déwén, incha Allahu rabbi. Di ñaan Yàlla ñu teewee ko ay déwén yu baree bare bare. Ñu ngi ciy ndokkeel képp koo xam ne rek yaa ngi ànd ak ñun ci programme yi nga xam ne mooy am télévision Mafatihul Bichri, rawatina programme bii nga xam ne moom lañ indi mu di jotaayu koor. Jotaayu koor, gis ngeen ne macha Allah ñu ngi ci ànd ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci télévision Mafatihul Bichri. Kenn ku nekk rek yaa ngi ci def thème bu ama ama am am solo. Di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne itam ñoo féete bu baax a baax ci thème yi, ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax. Ñu bëgg a waxtaane nag tey li nga xam ne moom moo di fadailu siyaam, ci dalal ci itam soxna Aram Mbeng, macha Allah, moom lañ fas yéene àndal itam ci jotaayu koor yi nga xam ne moom la ñuy def fii ci télévision Mafatihul Bichri, incha Allahu rabbi, ci thème yi nga xam ne danañ ko andi. Mu di soxna Aram Mbeng Mbàkke, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tamit ci taxawaayam ci diine l'islam, taxawaay itam ci ndaw ñi, ndax macha Allah ab murabbiya waaye jàngalekat la itam ci li nga xam ne moom moo di téere bi Yàlla bi nga xam ne moom moo di Alquranul Karim, mu nekk fee ci Al Azhar bu Kër Massar. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ci ziyaare ki nga xam ne moo di Sëriñ Mamoor Mbàkke, waaye di ci ziyaare mboolem njabootuk Sëriñ Murtada Mbàkke yépp, di jaajëfal Sëriñ Murtada, di ñaan Yàlla yokk leeram, waaye itam taas ñu ci barkeem ak liggéeyam bu am solo bu rëy bi nga xam ne def na ko ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne moom moo di ngëneel yi am ci biir weeru koor. Xam naa dañuy bàyyi soxna Aram rek mu daal di nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Soxna Aram, ñu ngi lay ziyaar, ñu bàyyi la nga nuyoo.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله والتقوى والعدة وأصحابه بدحا وعدة. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Soxna Jamila, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la sant, di am mbégte loolu ci dalal gi ñu dalal ci émission bi, di jël suñu nuyoog suñu ziyaar di ko teg sa loxo nag, nga jàllale ko ci mboolem képp ko nga xam ne yaa ngi ci télé bi. Ñu ngi leen di ziyaar, di ko tàmbalee ci kilifa gi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam ñëpp. Di ziyaar it képp ko nga xam ne mi ngi teewlu ci jamono ji ak ñi nga xam ne bàyyi nañ leen ñu suñuy dëkkandoo, ñu bokk ak ñoom liggéey. Ñu ngi ziyaar ñëpp ak suñuy sëriñ ak ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Aram, macha Allah, nuyoo bi am na solo lool, ndax nuyoo lislaam dafay am solo, te mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu koy wax marhaban biki yaa Seyda, macha Allah, fii ci daara ji nga xam ne moo di Mafatihul Bichri. Yaakaar naa ne ku fi ñëw rek da nga war a am mbégte, ndax mooy caabi mbégte. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko wax: Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna, yaa ko wax, macha Allah, mu am solo lool. Kon ku fi ñëw rek da ngaa war a bég, te kuy waxtaane diine l'islam, kuy waxtaane ngir gindi nit ñi jëmee ko ci li nga xam ne moom di diine l'islam, da ngaa war di bég saa su nekk, ndax l'islam loolu la, day bégal ay jaam, waaye itam ci jegale leen suñu borom subhanahu wa taala. Te ku yëg Yàlla rek ak mbégte war naa nekk ci yow. Te wax dëgg Yàlla, macha Allah, yaa ngi ci bay sawaar bu mag a mag a mag. Kon mu mel ni ki ñu ngi lay ñaan rek nga bokk ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun, ndax wax dëgg Yàlla yayoo nga ko, ndax yaa ngi ci bu baax a baax, xam nañ bu baax a baax ci li nga yëngu ak li la ñor ak ci li nga nekk, te loolu nekk loo xam ne itam lu am solo la. Kon fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek: ballighu anni walaw aaya. Macha Allah, jërëjëf. Kon ñu ngi waxtaane li nga xam ne moom moo di ngëneelu ko yi nga xam ne ñoo nekk ci biir weeru koor. Kon soxna Aram, yan ngëneel la borom bi subhanahu wa taala def ci biir weeru koor ba tax mu jël koor farataal ko ci jaamam yi nga xam ne ñooy xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Waa, jërëjëf soxna Jamila. Tey nag ñu ngi waxtaanee weer woo xam ne weer wu am solo la, weer wu suñu borom barkeel, ndax 12 weer Suñu borom tànn ci benn weer kese, def ko muy weeru ngëneel, di weeru barke, di weer woo xam ne dañ naan su fekkee ni promotion dañ koy wax, comme ni nga xam ne noonu lañ koy waxee ñun, di jaay di def promotion. Defe naa promotion suñu borom mooy weeru koor.
Mooy weeru koor, wallaay.
Ndax weer la woo xam ne daf ci tàggat jullit ñi ñuy jaamu Yàlla, oyofal leen nag ak fegu ci weer wi. Ndax yenn saay sax nga gis koo xam ne nam war a mel melu ko, wala nam war a fonkee jaamu Yàlla fonke wu ko.
Dëgg la.
Waaye su weeru egsee da ngay gis muy góorgóorlu, di def kéem kàttanam, di bàyyi lu baree bari ngir jëmmi weer wi. Ndax dañ ne weer wi bu fekkoon ne dañ ko xaaj ci ñetti xaaj, benn xaaj bi dañ koy def raxma, mu yërmande.
Dëgg la. Yërmande.
Bi ci des day nekk jéggal, suñu borom jéggal ci jaam ñi. Bi ci des du xulu janna, maanaam dina ci goreel nit ñi, muccal leen ci safara, waaye dugal leen àjjana. Waaye kon weer woowu weeru ngëneel la woo xam ne buñ demee ci quraanul karim dafay wax naan: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun.
Tattaquun.
Kon baatu taqwa boobu defe naa ni moom la ci suñu borom gën a namm ba tax mu farataal ci ñun weeru koor boobu.
Koor.
Tey taqwa jooju pour ñu mën ko am ci weeru koor yi, faaw ñu dundal ko, teg ko ci farata, waaye teg ko tamit ci sunna.
Ci sunna, macha allah.
Ndax koor moom buñ koy taarif dañ naan al imsaak lugatan, waaye buñ nee wastilaaxan dañ naan al imtinaa anil akli wa shurbi min tuluuxil fajr ila ghurubi shamsi, maanaam dangay bàyyi lekk bàyyi naan ci fajar gi ba jant bi so.
Wa shurbi ila xurubi shams. Jant bi so ak lépp luy dogloo.
Waaye tamit defe naa ni buñ tënkoo ci loolu rek, koor gi defe naa ni taqwa gi dina des ba tey. Ndax taqwa dañ waxoon ne maanaam jullit bi lépp lu muy jëf rek na ko fas ci xolam, waaye bu mu ca yem, mais na ko dundal ci ay amal bil jawaarix, maanaam na ko dundal ci ay cëram.
Ko dundal. Ay cëram.
Kon cër yi day participer bu baax ci koor gi pour taqwa googu suñu borom di ci namm ñu mën ko matale bu baax a baax.
Ci koor yi. Ñu mën koo matale.
Waaw.
Macha allah, am na solo comme ni mu ko waxee rek, sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man saama ramadana imanan waxtisaaban xafara lahu ma taxaddama min zanbihi. Mu mel ni ki mu am solo lool. Kon dégg ngeen soxna Aram, macha allah, ni mu ko waxee ci ngëneel yi nga xam ne moo tax Yàlla wàcce weeru koor ci jaamam yi. Mu nekk weer woo xam ne yërmande la, weer woo xam ne wax dëgg Yàlla ak njéggal kese la. Képp koo xam ne Yàlla nangul la sa koor, mën nañu wax ne assuré na li nga xam ne moom moo di sa àjjana. Mu am solo lool. Waaye itam ginnaaw bi nga leeralee loolu ba noppi, ndax nit ki dafa war a woor rek ci bàyyi lekk, bàyyi naan? Est-ce que du nag dafa war di wooral ki nga xam ne moom moo di ay cëram yi nga xam ne yooyu la ko Yàlla jox?
Dëgg la, ndax soxna Jamila moom laa la wax léegi, nee naa la bàyyi lekk ak bàyyi naan rek yomb na, donte metti na sax.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam nga ni xëy suba ba ngoon mara naan naanoo, xiif bëgg a lekk lekkoo metti na.
Lekkoo dafa metti.
Metti googu mu metti nag moo war a tax ñu war a góorgóorlu ba lépp lu koor gi laaj ñu def ko, rawatina cër yi. Ndax nit ki su wooree mbooleem cëram yi dañu war a ànd ak moom woor.
Dëgg la.
Moo xam cër bi ñuy wax bët, ndax bët dafa sob, mooy gis lu ne.
Dafa sob.
Donte woor nga, mais sa bët bi fu ne yaa ngi ko fay teg, yaa ngi taal télé.
Soxna Aram, est-ce que xam nga ne jamono bi ñu toll ni, rawatina suñu réew mi, nit munta génn buntu këram ba doxi soxlaam te ñëw te munta wa am bàkkaar?
Déedéet,
Ndax donte sàkk woo ko sax, yow ñi ngay tase ci mbedd mi dinañ fexe ba yan la am bàkkaar.
day ñëw faj atan.
Lu raar la. Ci bët yaa ngi woon ci bët.
Waaw, bët dafa doy waar. Moo tax dañ ne la an nazratul ula, xool bu njëkk ba.
Xool bu njëkk ba.
Soo ko xoolee bala nga koo teggi, xoolal ba nga xam ne doo ko ca tegaat. Ndax mën ngaa teg loo xam ne bàyyi woo ci xel, ndax dafa ñëw ci yow faj atan.
Dëgg la.
Te saa yoo génnee sa kër bala ngaa dox ñaari paa rek ni nga gis loola naqari wala lu suñ borom araamal, rawatina nag ci weer wi.
Dëgg la. Ci weer wi.
Kon bët nekk loo xam ne luñ war a sàmm la ci weeru koor gi, ba nga xamante ni boo ci tegee loo xam ne tayoo ko nga bañ ko ci tegaat.
Wooral ko. Dëgg la.
Te it ngay góorgóorlu yow it ba bañ cee xool loo xam ne lu araam la, donte dangaa wét taal sa télé wala nga nekk ci internet bi di seetaan yoo xam ne suñu borom gërëmu ko, te nga ni yaa ngi woor. Ndax bët moom lu mu xool rek day dem ci xol bi, te su demee ci xol bi xel mi di ko xalaat, bu yàggee mu jëfe ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax mu garaaw, moo tax bët dafa garaaw.
Moo tax mu garaaw.
Waaw, loo xool rek boo ko bëggul a xool wala nga jëfe ko rek bu ko ca tegaat. Kon bët dafa war a woor.
Daa war a woor.
Waaw, defe naa ni li muy xool nag Alxuraan moom gënu ko, wala nit ñu baax ñi yeete ci wàllu xam-xam wala ñuy bayaan ci wàllu koor gi.
Gën, wallaay wallaay. Dëgg la.
Waaw,
Surtout tafsir yi nga xam ne sax mi ngi am, macha allah, su weeru koor ñëwee, wax dëgg Yàlla, fépp fu télé nekk wala rajo, da ngay gis ne day gën a dundal li nga xam ne moom moo diin lislaam, wala ngay gëstu xam-xam.
surtout wala ngay gëstu xam-xam. Waaw, ndax Sharh Ibnu Yi ñu ngi fi, boo ko ubbee xool weeru koor li ci Yàlla farataal, yokk ci sa saxaafa. Defe naa ni loolu bët li muy xool moo ci gën a ëpp solo.
Dëgg la. Te léegi arab maanaam jàng dafa yomb, ndax nit ki mun na wax, mënta wax ne mënumaa lire arab ba tax na du ma jàng.
Déedéet.
Lépp luñ bind ci luxatul arabiya rek, traduire nañ ko français mbaa ñu traduire ko anglais, wala sax ci làkk bi nga dégg. Ndax wax dëgg Yàlla, borom xam-xam yi ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax ci wàllu woowu. Lu ci demee ni ki fiq, boo jëndee Laxdari, mën nga ko am français, mën nga ko am arab. Te nag nit ki nag warta yaanaa ni ba ñàkk xam benn làkk boo xam ne rek war nga ko mën a gëstoo sa diine. Mu nekk loo xam ne itam lu am solo la. Waaye bëggoon naa nga dugg ci ngëneel yi nga xam ne ñoo am ci biir weeru koor.
Waaw, ba tey ci biir ngëneel yooyu nag, ginnaaw buñ jógee ci cër yi, bokk na ci maanaam weeru koor, dañu mës a nettali ci xadis ñu ne as-siyaam wal quran yashfa'aani lil abdi yawm al qiyaam. Maanaam ginnaaw shafaatul uzma, ndax nee nañ rambu yawmal qiyaam yonent bi rek moom la ko suñu borom may, ñu tuddee ko shafaatul uzma.
Sallallahu alayhi wa
Nee na ginnaaw loolu su jàllee, shafaa bii rek moo amaat, mooy quran ak weeru koor.
Ak weeru koor.
Nee na quran moo mën a rambu jaam bi ci bàmmeelam, waaye weeru koor tamit moo mën a rambu jaam bi ci biir bàmmeelam.
Wallaahi.
Ñu war ko mbugal, mu ñëw taxaw seere ko, ne ko: suñu borom, sa jaam bi kat ku ma daan woor la, ku ma daan sellal la, ku ma daan màggal la, donte sax yeneen weer yi daan na ko xaw a sàggan, mais weeru koor su ma saana ñëw daf ma daan jox yitte ju mat sëkk rek rek na nga ko jéggal. Kon defe naan loolu weeru koor rek moo ko mën, muy ashafaa. Waaw.
Daa mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daana wax ne inna fil jannati baaban yuqaalu lahu arrayaan
Arrayaan, shukran.
Yudxilu minhu as-saa'imuna yawmal xiyaam. Macha Allah, mu am solo lool ci ngëneel yi nga xam ne mooy ñëw ci weeru koor. Waaye tudd nga lu am solo ci weeru koor, mu di alquran. Alquran am na ci ñu wax ne dafa wàcc ci weeru koor, waaye bëggoon nañoo xam ci yan anam la wàccee ci weeru koor, ndax lépp a wàcc ci weeru koor wér dafa am saar yu fa wàcc ci li nga xam ne moom moo di weeru koor.
Waaw, soxna Jamila, foofu damay ñëw ci aaya bi suñu borom wax ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran.
Quran, wallahi ndeysaan.
Suñu waxee aaya bi nag, nañ bàyyi suñu xel ci unzila, ndax waxul nazzala. Maanaam suñu waxee ne quran dafa wàcc ci weeru koor, nekkul ne alquran bi yëpp la suñu borom jël rek wàccee ndoo ko noonu ci yonent bi salaahu salaam ci weeru koor. Waaye nag fii sama it dunya lañ wax, wa yanzilu bi qadril ahdaas. Nee nañ daf ko wàcce ci asamaan, ci kaw asamaan, teg ko fa. Waaye nag yanzil bi xadril ahdaas, maanaam xew-xew bu am ci jullit ñi rek, Yàlla yabal Jibril mu dem jël fa ñëw indil yonent bi. Moo waral yenn saa yi nga dégg ñu naan saar bi mi ngi wàcc Màkka, bii mi ngi wàcc Madina, wala aaya bii mi ngi wàcc jamonoy sàngam. Boobu nag mi ngi ci asamaan, fa la ko suñ borom wàcce ci bis ci maanaam ci weeru koor. Waaye bu ñu amee xew-xew rek, day yabal Jibril ne ko jëlal aaya sàngam wala saar sàngam, dem yóbbul ko Seydina Muhammad ngir mu mën cee àttewu mook ay saxaabaam. Noonu la Alxuraan wàccee ci weeru koor. Waaye nag ginnaaw bi mu nga xam nañ Xuraan mooy mu'jizatullahi kubra wa manbaul abidina, mooy kéemtaanu suñu borom bi nga xam ne moom la gën a màggal ci téere yi mu yabal ci yonent yi yépp. Moo waral mu jël ko teg ko ci ki nga xamante ni moom la gën a fonk ci yonent yi, muy Seydina Muhammad. Ndax nee na képp ku ma bind, Seydina Muhammad moo ma ci gënal. Yonent bu ma mës a yónnee tamit, Seydina Muhammad laa ci gën a fonk.
Mooy xaatimul anbiya.
Kon képp koo gëm ci yonent yi te gëmoo Seydina Muhammad, jàpp ni sa gëm moog zéro yam. Moo waral mu jël téere bi mu gën a fonk di Alxuraanu Karim, jox ko Seydina Muhammad. Waaye nag mu wàcce ko ci weer bi mu gën a fonk, muy weeru koor.
Weeru koor.
Waaye ci biir weer gi nag mu xool guddi gi mu gën a fonk ci guddi yi, muy Laylatul Mu wàcce ci Alxuraanu Karim ci guddi googu.
Laylatul Qadr. Alfi shahrin.
Waaw, tanazzalul malaika fiha wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli am salaamun hiya hatta matla'il fajr. Mu ne guddi googu nga xamante ni malaaka yi dañuy wàcc naan ana kan mooy jug màggal guddi gi, suñu borom màggal la. Ana kan mooy jug jéggalu ay bàkkaaram, suñu borom jéggal la. Waaye ana kan mooy jug ñaan suñu borom say aajo, mu fajal la ko. Kon guddi googu la tànn wàcc ci Alxuraanul Karim. Waaw, kon ngëneelu weeru koor, defe naa ne bu ñu yemoon foofu ci Qur'an rek day doy sëkk.
Day am solo, macha Allah, day am solo soxna Aram. Ñu ngi nekk itam ci jotaayu koor yi nga xam ne dañuy ci ànd ak yéen, macha Allah, di ñaan Yàlla rek mu nangul ñu suñu koor yi nga xam ne ñu ngi koy koor. Xam naa ne metti na, saf na ci ñi nga xam ne dañoo sant Mbay mbaa Kamara, waaye ñu muñ rek, macha Allah, ci góorgóorlu nag jàng alquran.
Am na ñoo xam ne sax Yàlla dogalul ñu mën di jàng alquran, waaye góorgóorlu nañ ba mën a jàng xasida yi. Nañu koy jàng ndax loolu génnul ci alquran. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul lu mu wax rek boo demee ci téere Yàlla bi fekk ko fi. Kon nañ góorgóorlu ci lu baax, ci jaamu Yàlla yi, ci julli, ci naafila, ci tudd Yàlla, ci sa li nga xam ne moom moo di sa làmmiñ bi. Saa su nekk rek sa xol bi buy baatare ci ak ngëm Yàlla dafa war a wàcc ci sa làmmiñ, te wàcc gi mooy ngay tudd Yàlla ci sa làmmiñ, waaye nga di ko jëf itam ci ponk yi, cër yi nga xam ne ñoom la Yàlla jox, te weesuwul ngay jël jaamu Yàlla di ko def ci ay say cër, moo xam looy doxi la ngir jokk mbokk, moo xam looy wax la, moo xam looy jëf ci sa loxo la. Wax dëgg Yàlla nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñi yor itam as tuut wërsëg te Yàlla dogal ñu mën a leel ñoo xam ne ñoo woor ba ngoon jot, nañ leen leel ngir lan sàkku li nga xam ne moom moo di tiyaaba mu am solo lool. Soxna Aram, gis nañ ne Yàlla dafa wax ci alquran lu baree bare jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di weeru màgg wi di weeru koor. Ñu gis ne ku fonkoon li nga xam ne moom moo di weeru koor la, ndax jàngal nañ ko lu bare bare ci alquran. Sallallahu alayhi wa sallam itam ñu gis ne ay ndénkaanam daana bari lool ci li nga xam ne moom moo di weeru koor.
Waaw soxna Jamila, wax nga dëgg, ndax ngëneel yi suñu borom ni mu ko fonkee moo waral boo demee ci Quran da ngay gis aaya yu bari yu mu wàcce di ci leeral ci weeru koor.
Dëgg la.
Ndax bokk na ci li mu wax ne kullu amal Ibnu aadam lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bihi.
Wallaay ndeysaan.
Suñu borom daf ne bépp jëfu doomu aadama rek moo ko moom, waaye weeru koor maa ko moomal sama bopp, ndax man maa koy fayal sama bopp, ndax kenn doyuma ci, ndax fonk gi mu ko fonk.
Maa ko moomal sama bopp. Dëgg la. Wallaay ndeysaan. Ak bëri yërmande.
Seydina Muhammad moom dégg naa bu weeru koor mësaana jot da daan dajale saxaaba yi, maanaam di waxtaan ak ñoom ngir ñu gën ko mën a wàcc.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg naa daf leen daan wax naan qad jaakum shahrun mubarakun ifturida alaykum siyaamahu tuftax fihi abwaab aljanna wa tuxalla fihi abwaab alshayatin.
Wallaay.
Mu ne yéen saxaaba yi, waaye yéen jullit ñi, maa ngi leen di dénk, di leen xamal ni weer a ngi ñëw ci yéen, weer wu màgg, weer wu suñu borom barkeel, waaye weer wu bari ay ngëneel.
Dénk. Wallaahi.
Lan moo tax mu bari ay ngëneel? Mu ne weer woowu su ñëwee na ngeen xam ne bépp buntu àjjana rek suñu borom daf koy ubbi, muy juróom-ñetti buntu yi.
Da koy ubbi. Wallaay ndeysaan.
Waaye nag buntu safara yi nga xam ne juróom-ñaar la it suñu borom day tëj lépp. Waaye su tëjee buntu safara rek na suñu xel dem ci ne kon jéng na iblis, muy seytaane.
Ci muy seytaane.
Te ku ne xam na iblis kàttanam ak féeteerloom ci suñu borom. Ndax ki nga xam ne rëy moo ko génne biir àjjana, suñu borom mere ko ne ko faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka laanati ila yawmi ddin.
Wallaahi.
Génnal bis ni ki tey am nga sama maanaam ŋàññi naa la daal, tey tuskare ñeel na la.
Dëgg la.
Mu ne ko waaye nag ba mu ko waxee loolu mu ñaan suñu borom ne ko fa anzirni ila yawmi yub'asun.
Subhaanahu wa taala.
Gëm naa ni génn nga ma, man it génn naa, waaye dafa am lu ma lay ñaan, nga bàyyi ma ma dugg ci sa jaam ñi ba keroog saa di taxaw, ngir bëgg a mën a waaw bëgg a xeex rek.
Ci Ngir yowmal xiyaam. Allahu akbar.
Mu ne ko kon innaka min fa innaka minal munzarin ila yawmil waqtil maalum. May naa la nag nga xaar ba bisu penc taxaw nga nekk ci biir jaam ñi.
Bis penc. Ci
Mu ne ko ah alhamdulillah, ndax lan? Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Sa tedd nga gi nag ci laa leen di détourné ñoom ñëpp, mooy sa jaam yooyu nga xaritool.
Ci buñ dee xool seytaane dal dafa mel ni kuy jaamaarloog Yàlla.
Mu ne ko ah waaw gis nga. Mu ne ko waaye nag ñooñu ngay détourné ñuy ànd ak yow, dama leen di boole tàbbal safara.
Ndeysaan.
Iblis ne teg xam kéemtaanu suñu borom ak màggaayam. Mu ne ko waaye nag illa ibadaka minhumul muxlasin. Mu ne ko waaye nag sa jaam yooyu nga xam ne dama leen di galgal, di leen ñëwe càmmoñ, di leen ñëwe ndeyjoor, fuñ nekk ma fekk leen fa, fuñ nekk rawatina ñi gën a góorgóor ci jaamu Yàlla ñoom laay wëri.
Ndey joor jaxase seen xel yi. Wallahi.
Nee na ñooñu nga xamante ne dama leen di wër, lu metti metti ak luñ bari bari dina ci am ñoo xam ne ay muxlasin la ñuy doon, ñoo xam ne kenn du leen mënal dara.
Wallahi.
Na seytaane nee nañ saa yu jaaxlee rek ki ko gën a jaaxal mooy ki nga xam ne saa yu defee naka su dul noonu mu kontaan ba foo ne gañe na ko, xelam dellusiwaat ci suñu borom, mu tuub jéggalu suñu borom jéggal ko.
Mu jéggalu. Ci.
Nee na kookoo ko gën a sonal. Moo tax mu ne illaa ibadaka nag minhumul muxlasin.
Wallahi.
Kon muxlasin googu la taxoon suñu borom bëggoon mu yaatu, moo tax mu gën a farataal weeru koor pour mën cee jéng iblis.
Koor. Iblis.
Ndax muxlasin googu pour mu mën a yaatu ci jullit ñi, waa pour mu mën a yaatu ci jullit ñi faaw weeru koor wi donte daawoo jaamu Yàlla tàmmoo ko woon, su jéngee iblis nga ciy góorgóorlu sa kéem kàttan, di jàpp, di julli, Di woor, di naafila.
Ngir jaam yi gën a dëgërluwaat. Ci ak bëri yërmande.
Loolu defe naa ni am na ñu bëree bëri ci weeru koor buñ fa jógee da ngay gis sa jigéen ñoo xam ne fa la ñuy jaare bàyyi mees di Nee na nag muxlasin googu nag la ci bëggoon ba tax mu jéng iblis nga xamante ni buñ ci jógee dinañ tàmm jaamu Yàlla ji.
wallaay wallaay wallaay. Dëgg la.
Ba iblis gàccaam gi maanaam lam doon wut dootu ko amati daal. Baatu muxlasin googu mën a yaatu.
Dëgg la. Macha allah, macha allah, am na solo. Mu mel ni ki buñ la déggee rek dañuy dem ci njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu doon wax ne li saa imi farixataani farxatun inda fatrihi wa farxatun inda liqaai rabbihi. Macha allah, mu am solo lool. Ñeel na ñaari contentement ci ñi nga xam ne ñooy woor weeru koor gi. Mooy contentement bi leen di Yàlla di fay ci weeru koor, waaye ak bi leen di Yàlla fay ci jaamu Yàlla. Kon weeru koor dafa ànd ak li nga xam ne moom moo di jaamu Yàlla. Ndax koor ci la nit ki di gën a sentir jege borom bi subhanahu wa taala ci xeetu jaamu Yàlla yi mu fay def. Ndax kii julli mi ngi yëg Yàlla, kii koor ak xiif ak mar ni mu mettee mi ngi ñaan, mi ngi gën a jege Yàlla, di sentir borom bi subhanahu wa taala. Ci nit woor suba ba ngoon jot nga toggal ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, nit mu ngi koy def lu baax. Te wax dëgg Yàlla gis nañ ne ci su rawatina suñu réew mi nga xam ne moom moo di réewum Sénégal, nit ñi ñu ngi góorgóorlu ci li nga xam ne moom moo di joxe ñam. Su weeru koor jotee da ngay gis ne yërmande ji day bari lool. Léeg-léeg nga gis ku liggéey ba wàcc koor gi, maanaam heure ndog fekk ko ci yoon bi, waaye mun doo dugg ci oto ba yegg sa kër te dogo. Dañuy gis ne saa su nekk nit ñuy góorgóorlu ci joxe café, ñii di joxe meew, ñii di defar ay beñe, ñi te loolu dafa war ci jullit ñi. Lu war la ci jullit ñi, ndax bu ñu xoolee ci njàngalam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, am na ci jàngale yoo xam ne moom waxu ko rek waaye daf koo jëfee. Ndax boo xoolee ci diggante Makka ak Medina, macha allah, ba ñu demee ca Yasrib naka lañ doxalee woon, mu am solo lool. Keroog bañ koy teeru ci tala al badru alayna, yooyu yëpp nekk loo xam ne ay jëfi jullit la yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf koo jëf jàngale ko. Waaye rawatina li nga xam ne moom moo di weeru koor. Te wax nga ko léegi ci biir alquran ni ko Yàlla jàngalee ci li nga xam ne moom moo di weeru koor, sallallahu alayhi wa sallam itam jàngale ko ci li nga xam ne moom moo di weeru koor. Kon du doyee mukk ngir ñuy xam ngëneel yi nga xam ne soxna Aram dafa nekk ci biir. Du ci doyee mukk ñuy xam li nga xam ne loolu la Yàlla wax ci biir weeru koor, ni mu koy fayeek jaamu Yàlla yi ñu ciy def ak ni mu koy nangook yërmande ji mu am ci ñun ba tax mu jéngal ñu ki nga xam ne moom moo di seytaan. Kon du jug mukk ci li nga xam ne moom moo di jàngal ñu li nga xam ne moom moo di weeru koor.
Soxna Jamila, da nga wax lu am solo. Mooy maanaam jullit ñi. Dafa amoon xew-xew bu màgg bu amoon ci lislaam.
Dëgg la.
Ñu koy wax gazwatul Badr.
Gazwatu Badar.
Defe naan ci weeru koor la amoon. Fekk jullit ñi ñu ngi woor.
Soxna Aram nag fi mu ne nag incha allah dinañ jël émission boo xam ne dinañ waxtaane nag ñooñu.
Waaw.
Ndax saxaaba yooyu lu mate la ngir nit ñi nag gën koo xam.
Waaw.
Ñu dugg nag ci taarix bu baax a baax incha allah.
Billaay. Dëgg la, Waaye comme dañ ne ci koor, xew-xew boobu bu metti bu dawoon yaram.
Ñoo ngi leen koy dig téléspectateurs yi seetaan. Dëgg la wallaay.
Yàlla di wane ngëneelu weeru koor, jox ci jullit ñu ndam bu rëy. Ndax jamono jooju yéefar yi ñu ngi amoon ay jumtuwaay yu bari.
Dëgg la.
Ëpp leen ay alal, ëpp leen gànnaay, ëpp leen lépp ci xare bi. Waaye liñ naan sunu borom rek mi ngi ànd ak ñi nga xamante ni ñooy way muñkat yi te gëm Yàlla. Liñ naan kam min fi atin qalila galabat fi a kasira bi iznillah. Defe naa ni weeru koor kon keroog def na lu màgg ci jullit ñi, muy xaswatul Badr xewoon ci weeru koor. Waaye ci biir ngëneel yooyu nga wax tamit, man damay jàngat ci weeru koor ne dafay def liñ naan asixa, mooy wér gi yaram.
Wér.
Wér gi yaram, waaw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, mooy xadis boobu, suumu tasixu, dafa gàtt te bari njariñ, woor leen ngeen wér.
Ngeen wér.
Bu ñu demee ci Qur'an tamit suñu borom mi ngi naan wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Wallaahi ndeysaan.
Mu ne su fekkente ni koor gi dafa ñëw, tawat dab leen ci, waxul nag tawat joo xam ne moom daf laa dal di continuer, kooku su boobaa dafay leel miskin, maanaam boo wooree ba ngoon donte 100 la wala kilo ceeb wala mburoog yooyu loo mën a lu ñuy dogo daal nga yëkkati ko jox ko nit ba keroog koor gi di jeex, ndax yow mënoo woor ilal abat. Kon ki nga xam ne nag moom feebar bi daf ko dal ci biir koor gi moom la ñuy waxal, wala mu nekk ci tukki boo xam ne tukki bu metti la te it munta woor, nee na su boobaa wàcceel nañ la koor gi.
Koor gi.
Waaye nag fa iddatu min ayaamin uxar, su jàllee ba weesu nanga ko fay.
Nanga ko fay.
Ndax suñu borom moom li mu bëgg mooy chaque jour di jàppandal jaam ñi, ndax bëggul di leen teg loo xam ne lu jafe la.
Ndeysaan.
Waaye nag bu delluwaat ci aaya ba daan ne wa an tasuumu xayrul lakum.
Ndeysaan.
Loolu lépp nag donte tawat ngeen wala tukki ngeen, li gën ci yéen mooy ngeen woor. Ndax koor googu dafa am lu muy def ci yéen.
Wallaay ndeysaan.
Ndax biir bi nga xam ne machine bi mu ci nekk day liggéey année bi yëpp, di liggéey année bi yëpp, ba benn weer mu war ci noppaliku.
Defe naa ni loolu am na lu muy def ci nit ñi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ndax lekk gi ngay tegle des fois nga lekk loo xamante ni lu araam la wala loo xam ne dina la jural wér gi yaram. Ki la dàq woor moo la gën a wér. Rawatina ñi nga xam ne dañ am tawatu jabet, dañ ciy gis ñoo xamante ni sax ñoom woor gi moo leen di gën a dimbali, moo leen di gën a dimbali pour seen régime mën a jaar yoon, ndax lekk yu bari dañ leen koy moytandikuloo.
Loolu am na. Dëgg la. Moo leen di dimbali. Dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la.
Kon ñu jàngate ni weer la woo xam ne weeru ngëneel la, waaye weer la boo xam ne dañ ciy fajuwaale, dañ ciy fajuwaale.
Mbirum ngëneel la.
Kon faale nii nañ ci bàyyi xel bu baax, moo gën ñuy porter malade wala ñuy def wooru gàlle wala jigéen ñi mbaxal di ko daw te xamuñu ne ngëneelu wér gi yaram moo ngi ci biir.
Dëgg la. Naka su dul noonu. Ci biir weeru koor.
Waaw, moo ngi ci biir. Te buñ fàtte nag fa iddatu min ayyaamin uxar, feebar yeeg tukki yeeg ngantu jigéen yeeg lépp su jaalee rek nañ fexe ba fay ko, ndax suñu borom loolu la wax.
Xora. Fay ko.
Ah, man nag yéem na ma ki nga xamante ni ameel na suñu borom bor te xam ne dina taseeg moom, te xam ne dina dem ci bàmmeel ñu laaj ko ko mu wéet ak suñu borom, mu laaj ko ñaata ñaata kii nga toog waroo ko, lan la koy tontu?
Ci Yàlla.
Est-ce que fay nga ko? Mu toog di ko xool, mu ne ko duma fayonteeg yow, ndax loolu la daan wax.
Duma fay la de, xanaa dinaa ko duma fay la de. Loolu la daan wax ci àddina.
Waaw, maanaam ful la ji mu amoon bay wax loolu fii, na am ngor googu bu boobaa ne ko duma fayonteeg yow.
Ci Yàlla.
Te defe naa ni moom fii kenn du fi ñëwaat, benn yoon lay doon.
Dëgg la.
Te ngëneel lii mu ñu sàkkul, defe naa ni yaafus moo koy sàggane, muy weeru koor bariwul, benn weer kese la.
Bariwut, benn weer kese la ci at mi yépp.
Nañ ci góorgóorlu, donte ni am nañ ci ngànt, nañ góorgóorlu ci fay ko, ndax àdduna nekk na loo xam ne amul solo, amul solo.
Dëgg la.
Te loo liggéeyul fii doo ko am ëllëg, rawatina ci weer wi nga xam ne promotion la.
Wallaahi. Doo ko am ëllëg. Wallahi, loo liggéeyul fii doo ko am ëllëg. Kon kenn ku nekk war naa profité ci def loo xam ne nii ay yiw la yu baree baree bari balaa ñuy dem fële nga xam ne moom moo di àllaxira, nga xam ne foofa dara du fa doyee rek ci li nga xam ne moo di yiw ci tiyaaba. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, rawatina fi nga xam ne tudd nga ko, moo di bu fekkee ne da nga am bor ci koor gi, na nga ko fay. Te xam nga ne li ci ëpp soxna yi ñooy am, ndax lu mënta ñàkk la ñu dog ci biir weeru koor, ndax Yàlla moo ñu ko jagleel.
Dëgg la, dëgg la.
Yaakaar naa ne dégg naa sax oustaz bi wax ne Yàlla moo jagleel ci yéen, def leen ngeen di ngeen am tawféex di noppalu, ndax nga woor wax dëgg Yàlla ba sonn, Yàlla génneel la ci 5 fan wala 6 ba 7 fan ne la noppalu ko.
Di noppalu.
Soo paree nag, boo noppaloo ba noppi, nga daal di may fay, te am fay ba wax dëgg Yàlla tegu ca benn intérêt. Ndax waxul ne ku woor ku dog 3 fan ñeenti ngay fay, ku dog ñeenti juróom nga, loolu Yàlla waxu ko.
Déedéet, déedéet.
Waaye soo noppaloo wax dëgg Yàlla ba noppi ba set, wax dëgg Yàlla nga daal di fay la nga xam ne moom nga dogoon. Kon yaakaar naa ne yombalal na ko, te fay ba itam yomb na lool. Bu la neexee sax nga koy fay par benn fan, boo fay wooree benn noppaluwaat wooraat benn. Kon loola taw féex la ci jigéen ñi, ñu bàyyi ko xel, ndax ngeen ñun mën a dabu la nga xam ne moom la Yàlla def ci biir weeru koor.
Tawféex la, tawféex la.
Ndax wax dëgg Yàlla woor ko mu manqué ay fan nga bañ koo fayit, soxna Aram, yaakaar naa ne ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne weer wa dafa mel ni kii mook zéro nga woor ko mook zéro ñoo yem.
Waaw, ñoo yem, dëgg la. Waaw, ndax soxna Jamila, man loolu daf ma def kaa, ndax li ma xam ci jigéen ñuy fay koor, mën naa ne buñ doon 10 lañ, benn laa ci xam.
Dëgg la.
Am na ci nag ñu am jom, da ngay gis ku amee weer fay ko ba mat sëkk, waaye lu raar la, boo ko doon wër tey doo ko gis.
Dëgg la. Fay ko ba mat, wallaay. Te léeg-léeg nga gis Yàlla am maanaam ku soxna sum natt soo xam ne weer, maanaam at mi du ko mën a woor, bu at ma dellu see itam du ko mën a woor. Nga gis ne day tegale ay, maanaam bu weer koor googu jàllee mu fay weer, mu jàllat mu war a fayaat weer.
Ndeysaan, dëgg la.
Te am na ci jàmbaar yoo xam ne dañ koy fay.
Dañ koy fay. Waaw, fay koor googu nag lu jara insister la. Te it man bëgg naa ñu ciy soññ suñu moroom jigéen saa su ne.
Dëgg la.
Foo mën a nekk rek, nekk faak ay jigéen, dee leen ci soññ. Man dama yaakaar ne xañ na ñàkk a jàng la wala xamuñu la leen cay fekk, ndax ki la gën a ragal Yàlla mooy ki la gën a jàng, ki la gën a xam Yàlla.
Dëgg la. Ki la gën a jàng. Dëgg la.
Waaw, ndax weeru koor ak ni mu màggee ak ni mu toll, doo ko woor ba pare nga ni doo ko fay. Te it ci jigéen ñi la ëppee. Waxuma la sax ngànt li, mais am na ñoo xam ne buñ amee ngànt dañ koy continuer.
Ñu koy continuer.
Yow set nga, mën ngaa julli, waaye danga ciy profité waale ndax bañ a woor, bañ a woor daal ne setuma, te suñu borom a ngi lay gis.
Bañ a woor. Dëgg la. Dëgg la.
Yow mi nga xam ne danga am ngànt, suñu borom maanaam ndogal dal la nga toll diggante, su déwénee fekk la ngay nàmpal, nekkul ne obligatoirement bu la dalee rek danga ko war a bàyyi, ndax am na jigéen ñu bari loolu lañ jàpp.
Dëgg la. Danga ko war a bàyyi. Dëgg la. Dëgg la.
Mais da ngay dem gis médecin mu xool la ba xam ndax yow soo ko bàyyee daf lay indil jafe-jafe, wala su fekkente ni maanaam yaa ngi nàmpal wala yaa ngi woor doo am jafe-jafe, su boobaa nag nga door a mën a kii, waaye doo xëy rek toog ne damay nàmpal.
Dëgg la. Jafe-jafe. Nga doog a mën a continuer. Dëgg la, wallaay wallaay.
Te gis naa ni ñu bari noonu la ñuy def.
Am na ñoo xam dañuy nàmpal xale bu am at ak nangam sax, jàpp na ñoom dañuy nàmpal rek, waruñoo kii. Te itam incha allahu rabbi xam naa dinañ ko waxtaane, mooy jigéen ñi nga xam ne xamuñu seen warteef ci li nga xam ne Moo jëm ci wàllu woowu.
Waa dëgg la.
Ndax léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne du mën a sax sangu set. Léeg-léeg nga xam jigéen joo xam ne du mën a compter sax ay bésam ci wàllu janaaba yeeg ci wàllu li nga xam ne moom moo di xayd. Maanaam su amee doom ba noppi ñaata fan, wala su ko gisee itam ya ca topp mooy li nga xam ne ku wérul la yu demee noonu. Xam naa incha allah dinañ ci dugg bu baax a baax, ndax yooyu itam lu mat a bàyyi xel la.
Day dellu ci ñàkk a jàng rek.
Ñàkk a jàng, waaw kay.
Dañ ne buñ jàngalee góor benn, war nañ jàngal jigéen fukk.
Dëgg la.
Ndax jigéen mooy yare. Al ummu hiyal madrasa al ula. Kon kiy yare dafa war a fexe yaru.
Dëgg la. Yaru.
Xam tamit na muy yare ña muy yar.
Dëgg la.
Ndax su fekkee ni yow jigéen nga, xamoo say farata, lu ñëw rek dala ciy fekk.
Dala ciy fekk.
Koor gi doo xam nooy jaamoo Yàlla.
Wallaahi.
Même da ngay gis ñu ànd ci jaamu Yàlla gi, mais da ngay xam ne ñi sellaluñ ko, dañuy tañaxu rek.
Sellaluñ ko, waaw.
Bëgg nañ mais xamuñu.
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 Day am léeg-léeg nga gis sax jigéen joo xam ne day yàq maanaam julli ga te du xam. Mës naa ndeysaan toog ak benn, bokk ak benn jigéen joo xam ne dafa ñëw fekk, yaakaar naa ne dañoo tàmbali julli. Bi ñu tàmbalee julli, ñu rawee ko benn rakka, xaw ma ñaari rakka. Mais bi imam sëlma rek, moom dafa sëlmal.
Daal cee pare.
Waaw, bi mu sëlmalee dafa sëlmal. Déet, bi mu sëlmalee ba pare nag, daa jug kabbaraat, julliwaat di rakka yi ca topp.
Xoolal lool rek.
Bañ pare ndeysaan, mu mat na ma yaay wala mu mat ma maam. Ndeysaan dama ko woo waxtaan ak moom: fan nga dëkk? Yaa ngi ci jàmm? Man dangaa nuroog sama benn yaay. Ndeysaan waxtaan ak moom noonu noonu ba gindi ko ci ne bu imaam sëlmalee dangaa war a jug taxaw mottali julli ga ak na nga koy mottalee.
Ndeysaan.
Waaw, mu wax dëgg Yàlla mu sant ma ci lool, ndax nee na moom loolu musu koo xam. Moom loolu Musu koo xam, nee na musu koo xam.
Def nga lu am solo.
Su daan fekk ñu raw ko, day dem jàkk fajar sax, waaye léeg-léeg buñ ko daan raw moom day bàyyi ba imam pare, mu sëlmal, jug fayaat ràkka ba ca nga xam ne moom moo ci des.
Ndeysaan.
Te yooyu noonu nit ñi dañ ci war a dimbali nit ñi.
Dëgg la.
Ndax kooku bëgg naa jaamu Yàlla, waaye mel ni ki fa mu war a jàngee dafa mel ni ki da koo paase.
Da koo weesu.
Waaw, waaye terewutam jàng foo mënti toll ci ay at rek mën nga koo def.
Dëgg la.
Waaye nag léeg-léeg nit ki kersa daf koy jàpp ci ngir mu dem di xam lu diine. Kon ñi nga xam ne ñoo war toll ci xamale itam diine, ñu gën a góorgóorlu waat bu baax a baax ci ñu mel noonu. Ndax wax dëgg Yàlla, seytaane ñooñ la gën a sonal. Waaw, ndax day wax ne ki am xam-xam ci li nga xam ne moo di xeetu jaamu Yàlla yi, kooku lay tënku ba du mën a xamal ki nga xam ne moom dafa bëgg a jaamu Yàlla te xamul.
Dëgg la, dëgg la.
Ki ñàkk a xam moom da koy bàyyi muy tëñax tëñax rek.
Muy tañax tañax.
Ndax xam nga ne kooku moom seytaane yoonam nekku si, du ko sax liggéey, ndax day wax ne lu mu jaamu Yàlla du ko nangu, ndax xamul naka la koy waxee.
Xamul dara, dëgg la.
Ndax Yàlla taarifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam taarifu kayfa ta'buduuni.
Fa kayfa ta'budun.
Yàlla bala nga koo jaamu da nga koy xam ci naka nga koy jaamoo, lan mooy ponki lislaam, lan mooy yi yàq, lan mooy liy defar, say farata nga xam ko, sunna yi nga xam ko, ngëneel yi nga xam ko, mandóob yooyu yëpp dafa am solo daal ci ab jullit.
Danga koy xam.
Ñu bàyyi la rek nga laal tomb bi nga xam ne moom la ñu mujjee incha allahu rabbi, ndax ñu ngi woon seen jotaayu diine mu am solo lool, macha allahu rabbi.
Waaye foofu dafa am lu ma ci bëgg a yokk rek ci li nga wax, ndax da nga def lu am solo.
Dëgg la.
Tey boo doon jàngale, dañ lay wax ne yow ku am pédagogique nga, mooy fexe ba jubbanti nit, xamal ko te yëgu ci boppam, gisu ci boppam.
Dëgg la. Dëgg la.
Muy lu jafe nag ci jaam ñi. Yenn saa yi nit jubbanti la, nga mer tontu ko, te fekk nam la ko defee la.
Nam la ko defee la.
Ca biir nit ñi la la fekk ne la yow de dangaa juum, nii nga def ak nii kenn du ko.
Waroo defee nii. Dëgg la.
Nga am kersa gis sa bopp te kilifa la.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Mais na nga waxtaanee ak moom ba mu dellu si, ba nga xamal ko li nga ko bëgg a xamal te yëgu ci boppam. Loolu lu jafe la, du ñëpp la ko Yàlla may.
Dëgg la.
Boobu moom dama la ciy sant bu baax, nit ñi di la ci roy daal, ndax loolu la ñuy wooyee pédagogique.
Alhamdulilah.
Waaw.
Fi ngay mujjee, tomb bi ngay mujjee, ñu daal di yëkkati nag jotaay bi, ndax seen jotaayu koor, macha allah.
Tomb bi D'accord.
Tey ñu doon waxtaane li nga xam ne moom moo di ngëneelu koor, ngir bëgg rek ñu gën a defaruwaat ci li nga xam ne moom moo di diine l'islam, ndax nag ñor nañu lool nag sunu soxna yu baax yi nag xam kan mooy Yàlla ak naka lañ ko war a jaamu ba mën caa jëriñu. Mu am solo lool, moo tax ñu fas yéene ànd ak soxna Aram mi nga xam ne moom it jàmbaar la ci diine l'islam, jàmbaar la ci jàngal doomu jullit ñi alquran, ndax di ngeen gis ni xafisatul quran la. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ndokkeel, boo bokk ci suñu idole yi nga xam ne moom la ñuy roy, ndax wax dëgg Yàlla royukaay la, soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso la. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga eggali tomb bi nga xam ne rek incha allah rabbi moom la ñuy jël waxtaane ko, daal di yëkkati nag jotaayu ko.
Jërëjëf soxna Jamila, lépp yow la rek. Maanaam sa bëgg lu baax, dañ lay ñaanal rek foo bëgg a egg rek nga egg fa.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax ki jóg di roy ku baax, defe naa ni kooku kenn gënu ko. Kon tomb bi nga xam ne moom la ñuy mujjee ci ngëneelu weeru koor, dañ ci jàngate as sabru, lu ñuy wax muñ.
Sabru. Te ñàkk ci koor.
Ndax dañuy wax ne
wax nga lu am solo.
Ki la dàq muñ mooy ki la gën a ñeme koor.
Ñeme koor.
Te islam daf ne as-sabru nisful iman, maanaam muñ bokk na ci xaaju ngëm.
Ngëm.
Ndax ñu baax ñi fi jaaroon di ay borom xam-xam, Doon ay awliya, maanaam ay nitu Yàlla, lépp luñ am rek muña leen ko may.
Dëgg la. Muña leen ko may.
Ndax liñ naan loo xaaru du la fa fekk.
Du la fa fekk.
Te ñoom gis nañ ni ñoom dañoo ñeme woon koor.
Dëgg la.
Cheikhul Xadim suñu wasila, fuñ ko masaana fekk mi ngee koor.
Dëgg la.
Ba keroog ñu ko yóbbiral ba ca Ndar di ko at, loolu lépp mi ngee koor.
Ngee koor.
Ba niñ koy boolee gaynde gi, loolu lépp mi ngee koor.
Allahu akbar.
Kon muñ googu lañu suñu borom bëgg a jàngal ci biir weeru koor. Ndax muñ weesuwut nga bëgg a lekk lekkoo te xiif ko lool.
Wallahi, te jàkkaarloog lekk gi.
Nga wéet loolu, kenn gisu la ku dul suñu borom. Nga war koo mën a def ne moom rek a ma gis.
Dëgg la.
Waaye nga xalaat ne di nga mës a wéet ak moom, nga daal di koy muñ.
Dëgg la, macha Allah.
Weesuwul tamit nga bëgg a naan, mara naan, dox liggéey ne ci naaj bi. Am na ñoo xam ne koor gi ndeysaan ñu ngi ci àll bi di taxawaalu.
di liggéey. Wallahi ndeysaan.
Ndeysaan ñii ñu ngi ci naaj bi di jaay, ñii si yoon si mbedd mi la ñuy yendu ba ngoon, naaj bi ne seen kaw.
Wallaay.
Da ngay gis ne dañuy mar, ñaq bi wër leen.
Wallaay ndeysaan. Rawatina yenn xeetu liggéey.
Yenn xeetu liggéey.
yu mel ni ki ay maçon yu mel ni ki liggéey yu metti yooyu.
Waaw kay. Ak ñi nga xam ne dañuy gàddu ndeysaan di def marchand ambulant.
Waaw. Waaw waaw.
Mu metti loolu ndeysaan. Te liñ ciy am sax demewut noonu. Waaye ñu muñ rek.
Wallaay ndeysaan. Muñ rek.
Woor. Jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci waañ bi di togg, war a ñam xorom.
Wallaay ndeysaan.
Yooyu yëpp nga xool noo koy utiliser ba du jàll sa biir. Te it kenn gisu la. Ak togg gi day war a neex. Waaye da nga muñ ba woor.
Wallaay ndeysaan, Te doo ci mën dara.
Dem marché ci naaj bu tàng bi.
Wallaay ndeysaan. Xale yi fii.
Billaay, xale yi di yuuxu, nga sang leen, dem marché, ñëw taaj fii, defar café gi, reer bi war cee topp, yaa ngi ci xëdd ba.
Wallaay.
Yooyu yëpp ne ci biir.
Ndeysaan, te léeg-léeg nga gis nag dog jot nag ñu leen di yuuxu, waaye yow mënoo indi café gi yow.
Gaawal.
Nangam gaawal.
Waaw, da ngay gis ne moom day toppatoo nit ñi sax ba du tala ndogu.
Wallaay ndeysaan, ba fàtte boppam.
Bay fàtte boppam.
Bari na ci soxna yoo xam ne dañuy yéex a dog ndax toppatoo nit ñi.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla fay leen.
Billaay ndeysaan, tàndarma sax duñ ko sex.
Wallaay ndeysaan.
Tant que ñëpp doguñu ba am jàmm, ñoom ñu door a wéet di dog ndeysaan.
Duñ mën a dog. Allahu akbar.
Foofu boo góorgóorluwul rek, muñoo, doo mën a gérer jaamu Yàlla bi ak koor gi.
Wallaahi. Ak koor gi.
Ndax muñ rek moo la fa mën a dimbali. Moo tax ñu ne ki la dàq woor moo la gën a mën a muñ.
Mën a jaamu Yàlla.
Foo fekk muñkat rek, ab woorkat lay doon.
Dëgg la, dëgg la.
Kon borom xam-xam yi ñoom ay muñkat lañ woon.
Ay muñkat lañ.
Ndax dañ daan woor kese. Comme soxna Jaara ni ma la ko waxee, da daan woor saa su ne, bëccëg yëpp lu ci ëpp daka daan woor.
Ndeysaan. Daka daan woor.
Waaw.
Te daawul woor woor ngisal nag. Ndax léeg-léeg am na ñoo xam ne bu ñu wooree, ku mel ni man, su ma wooree ñëpp dinañ yëg ne woor Waaw.
Déedéet. Ñëpp a koy xam. Ñëpp a koy xam.
Ku ma wax dara ma ne la yii tey moom damaa sonn ndax damaa woor.
Damaa woor, damaa woor.
Wallaahi.
Su boobaa dootoo ci am Yàlla.
Dootoo ci am Yàlla.
Waaw, dootoo ci am Yàlla.
Dootoo ci am Yàlla. Te sëñ Mansour nee na muñ du jéggi tuñ. Te am na ñoo xam ne maanaam bu ñuy muñ dañuy jàmbat, fuñ toll dañuy jàmbat rek.
Dëgg la, Dëgg la.
Damaa sonn, damaa koor gi dafa saf.
Waaw, muñ moom du ànd ak jàmbat. Loolu moom thème spécial la. Sabru dafa yaatu.
Incha Allah. Asabru dafa yaatu, macha Allah.
Muñ. Moo tax sëñ Tuubaa day wax ne kullama sadar li xëyri wajhi zil jalali fa hadar. Jëf bu nit def rek te defu ko te Yàlla tax rek, ay neen lay doon.
Macha Allah. Ay neen lay doon.
Te muñ àndut ak jàmbat. Ndax dafa mës a dénkaane mu ne ab jullit de day muñ naqar, waaye asgor day ñeme coono.
Cey.
Ñu gis ñaari kàddu yooyu mu wax, ni mu gàtte ak ni mu bëree solo.
Ak am solo.
Ab jullit day muñ naqar, asgor day ñeme coono.
Ñeme coono.
Muy naqar ak coono.
Ak coono.
Ñu gis na ñaar yooyu yëpp daje na ci biir weeru koor.
Te coono rek nag la nit di muñ nag.
Waaw kay, ñaar yi mu wax yooyu yëpp dafa daje ci biir weeru koor.
Dafa daje ci koor.
Te loolu dafay dellu ci muñ.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Ndax koor dafa nekk loo xam ne suñu borom moo ko farataal.
Dëgg la, dëgg la.
Te farata moom jëfe rek lañ ci mën.
Jëfe rek lañ ci xam.
Ndax ba mu ne jullit bi li tax muy nekk jullit, ponk yi lii moo tax.
Dëgg la.
Buniyal islam ala xamsa, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, dem ba sawmu ramadan.
Sallallahu alayhi wa sallam, wallaay.
Sawmu ramadan doon ne xajjul bayti. Kon sawmu ramadan bokk ci ponk yooyu nga xam ne pour nga mën a nekk jullit bu mat, faaw nga matale yooyu yëpp.
Dëgg la. Nga matale ko.
Weeru koor da cee bokk. Kon dèjà boo ko sàgganee wala nga bàyyi ko rek, kon xamal ni yow sa njullit manqué na.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, ndax ponk islam yi bàyyi nga ci benn.
Bàyyi nga ci benn.
Waaw, bàyyi nga ci benn, muy weeru koor.
Bàyyi nga ci benn. Donte sax aj Makka dane boo ko mënee.
Boo ko mënee.
Kooku moom sax moom tane na Waaw
li man istataa ilayhi sabila. Waaye ba mu ne sawmu ramadan tegu ca dara.
Tegu ci dara.
Kon lu ñu war a jëfe la.
Lu ñu war a jëfe la.
Waaw, kon nag ñu war a am ngor ak muñ.
Dëgg la.
Muñ, ndax as gor day muñ.
Ndeysaan. Day góor day muñ, wallaahi, wallaahi.
Waaw, ndax muñ googu, li tax nga di ko def mooy yow sa digg ak sa borom la.
Dëgg la.
Muñ, ki sellal dëgg moo ko mën.
Moo ko mën.
Waaw, ndax nit di nga ko gis jàpp ne dara mettiwu ko, te fekk ma ngay muñ loo xam ne bu la ko waxoon danga naan déedéet.
Wallaahi ndeysaan. Wallaay bu la ko waxoon. Dëgg la, dëgg la. Loolu as gor ko mën. As gor ko mën Dëgg la.
gor kese. Am na ñoo xam ne lu leen naqari nga xam ko, lu leen neex nga xam ko.
Wallaahi.
Am na ñoo xam ne fu ñu wooree buñ sonnee nga yëg ko, mbaa ñu dugg làqatu naan ndox génnaat.
Wallaay, génnaat génnaat.
Nga pat.
Am ñoo xam ne sax duñ woote, buñ génnee ànd ak ñu woor raaxaloo ne danoo woor.
Mangoog nag mooy wooru gàlle bi ñuy wax. Te wooru gàlle boobu ñu ngi koy tàmmee ci xale. Ñun buñ nekkee xale dañ daan def suñu ustaas dañ daan yebal néegam, Nañu dem leen defaral ma ko.
Ndeysaan.
Weeru koor buñ masaane ñëw nii, dañuy fekk ay ceeb, ay lekk, lu ne mu teg ko.
Ci biir, dëgg la.
Mu mel ni daf ñuy seetluwaale. Mais da ngay gis ñu gaawantu ci sa morom yi.
Waaw.
Lii lan la kii nangam, nañ lekk kenn gisuñu. Mais benn benn ci dama koy fàttaliku di ree ngay gis ah man de duma lekk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Loolu moom jaar na ci xale yëpp, jaar na ci waa.
Suñu ustaas ne woon na foo mën a nekk Yàllaa ngi lay gis te Yàllaa ngi ñuy gis, te ku woor wooru gàlle Yàllaa ngi lay gis.
Yàlla ngi lay gis. Wallaay. Wallaahi.
Man de duma lekk.
Ndeysaan.
Mais ustaas day ñëw gis, day gis ne lam fa bàyyi woon gisatu ko fa. Ah, yéen da ngeen a woor wooru gàlle, te fekk loolu am na lum ci jublu pour tàmmal ñu muñ ak ngor ci weeru koor.
Waaw, am na. Am na, waaw kay, mi ngi noonu. Jàngal la, dëgg la. Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Loolu lépp nag yaa ngi koy tàmmee ci xale.
Surtout gore. Wéet gore, wéttaliku gore.
Waaw.
Te wéet gi mooy sa digganteeg Yàlla.
Billaay ndeysaan. Billaay billaay.
Wéttaliku gore gi itam mooy boo wéttalikoo na nga gore, boo wéetee itam na nga gore.
Billaay.
Macha Allah.
Kàddu gi sax dégg naa bi ko sëñ bi wax, dafa am soxna su demoon kër sëyi, mu metti lool, mu ñëwaat. Ñaar yi rek la ko yabe. Ab jullit day muñ naqar, as gor day ñeme coono.
Ci ci Yàlla.
Ne ko dellu. Nga xam ne ñaar yooyu mën na cee dund ba jeex, waxuma la rek weeru koor, mais mën na cee dund toog ci kër borom këram te dootu dee si mu.
Loolu rek de bu ci jàppee. Wallaahi, wallaahi. Wallaahi, wallaahi.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis nag ñoo xam ne ndeysaan koor da leen di sonal, léeg-léeg nga dugg ci jàkka yi gis ñoo xam ne daanaka duñ déglu tafsir ba rek ndax sonn.
Kon
Loolu boo mënta muñ bu subaa doo woor.
Dañuy nelaw. Dañuy nelaw.
Wallaahi dañuy nelaw nelaw yu metti.
Dañuy nelaw wala ñu dem.
Léeg-léeg nga dugg ci tataay, xam nga ñun ñi nga xam ne chaque jour ñu ngi ci tataay, nga gis maanaam defante bi metti lool.
Ah,
Yaa ngi may gaañ, dëgg nga maag puusal nii.
ñàkk mën a muñ.
Loolu yëpp ñàkk mën a muñ la rek.
Maanaam foofu ngay xoolee ñàkk mën a muñ gi soxna Jamila, dama koy seetlu.
Dëgg la.
Des fois da ngay dugg oto, nit ki lu ndaw nga koy laal rek mu mer gis boppam.
Wallaahi. Mu mer gis boppam.
Nga xam ne kii li tax mu gis boppam mooy xiif gi mu xiif, te day dellu ci ñàkk mën a muñ.
Xiif ah kay, mu ngi noonu. Mu ngi noonu, ñàkk mën a muñ, ñàkk mën a muñ.
Nga xam ne kii am na lu ko metti ndax lii muy def ñàkk pexe la ko defee, te jëf ñàkk pexe bu ci xasee dugg rek yaa ngi yàqal sa bopp wala nga wàññi sa tiyaaba.
Dëgg la. Sa bopp tiyaaba. Wallaahi, wallaahi.
Waaw. Te it
Soxna Aram nag mel ni ki nag suñ jotaayu diine bi waxtu wi daal dañu ciy dab rek, ñu daal di lay bàyyi rek nga daal di tàggoo, macha allah, ñu leen di jox dig daje rek beneen yoon incha allah, indi daatal leen beneen thème bu am solo.
dëgg la.
Dinañ ci ànd ak ba tey soxna Aram, ndax wax naa leen la jotaay yi nga xam ne moom la ñuy def ci jotaayu koor, incha allah rabbi moom lañ ci fas yéene àndal ba koor gi jeex incha allah. Ñu bàyyi na nga tàggoo.
Incha allah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa téléspectateur yi kontaan nañu, waaye nag xam naa ñu ngi naan ma bàyyi ko mu yeggale, waaye nag waxtu yi moo ñu dab.
Ba ci kanam, dëgg la, waxtu bi moom liñ naan li duuf ci nag wi xajut ci cin li, waaye rek ñu bàyyi ba beneen yoon incha allah.
Nag wi ci cin li, dëgg la. Incha allah, incha allah.
Ñu nit dañuy am mbégte loolu ci dalal gi ngeen ñu dalal fii ci Bichri TV, ndax defe naa ni ki la woo ci xam-xam, woo la ci lu baax, rawatina ci weeru koor, kooku mënoo ko fay, ndax yéene na la lu baax, yéene na la tiyaaba.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo doon teewlu émission bi, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te weeru koor gi lépp luñ ci jaamu Yàlla mu nangul ñu ko.
Nangul ñu ko.
Képp ku ci am aajo suñ borom fajal la ko, waaye képp ku ci am tawat ba mënoo ko woor, suñ borom defal la tawfiix ba su dellusee nga mën ko woor.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin. Amiin yaa rabbal alamin.
Lépp luñ ci ñaanit suñu borom defal ñu ko, ñu fekke ko ay at yu baree baree bari.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin.
Di ñaan aajo yépp faju nag, di ñaanal tamit waa Bichri TV fi ñu bëgg a egg Yàlla nañ fa egg ci bi barakati shahr Ramadan.
Amiin. Amiin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin, amiin, amiin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na leen gën a yëkkati, yëkkati leen télé bi egg foo xam ne ñëpp koy dégg di ko seetaan fii ci Sénégal.
Amiin. Amiin yaa rabbal alamin.
Di ñaanal soxna Jamila, moom tawféex rek lay am, ndax Jamila moom li tubaab naan da nga yore sa tur waaye moo ne ci yow.
Amiin, amiin. Amiin, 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 incha allah. Amiin. Dëgg la ndeysaan.
Noonu mu mel ak jëmm jeeg yëpp, macha allah, noonu la xol bi mel.
Dëgg la, macha allah. Amiin.
Kon dañ koy ñaanal léppam Yàlla na rafet.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, ñu ngi ziyaar ñëpp, di sant ñëpp, di ziyaar ñëpp, kontaan nañ, bég nañ lool.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Aram Benn Mbeng Mbàkke mu Sëriñ Murtada, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ku dégg ni muy waxee rek xam ne mate na mu toftal Sëriñ Murtada ci turam wi nga xam moo di turu seetlu wi nga Yàlla jox. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, mu génne fële ci Al Azhar. Nii rek la mën a mel, macha allah. Nit kuñ tàggat ci diine, yar la ci diine, nii rek nga mën a mel. Ñu ngi sant bu baax a baax ay waajuram ci jàppale gi ñu ko jàppale ngir mu mën a xam li nga xam ne moom moo di ponki lislaam yi, waaye itam ak i farataam, ndax soxna nag dafa yellu ci mu xam lan mooy ay farataam. Kon jaajëfal nañ leen bu baax a baax yéen ñi àndoon nag ci jotaayu koor bu am solo gi nga xam ne moom la ñuy def, ànd ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci télévision Mafatihul Bichri. Comme ni nga ko waxee rek, moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax yërmande Yàlla ak li nga xam ne moom moo di barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dooteeku ci moom, defar mbooleem jaamu Yàlla yi muy def mu nangul ko ko, waaye itam defal ko xéewal yu kawe kawe kawe. Sant nañ leen bu baax a baax, jaajëfal leen yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri. Di sant bu baax a baax Sëriñ Xaadim, moom la ñu àndal ci li nga xam ne moom moo di caméra bi, Sëriñ El Hadj ci réalisateur bu am solo bi nga xam ne macha Allah moom la ñu àndal ci jotaayu koor bi. Sant nañ leen, jaajëfal leen, ñaanal leen ci li nga xam ne moom moo di liñ doon waxtaanee, moom moo di ngëneelu koor. Te yaakaar naa ne tey dégg ngeen ci lu am solo li nga xam ne soxna Aram indi nañ ko ci. Incha Allahu rabbi buñ ñëwaatee dinañ leen indilaat beneen thème bu am solo boo xam ne ba tey génn li nga xam ne moom moo di weeru koor gi, ndax yaakaar naa buñ ci doon wax at mi yépp lu tax li nga xam ne moom mooy jëm ci weeru koor daal di jeex. Kon sant nañ leen, gërëm leen, jaajëfal leen, di leen jox dig daje beneen yoon ci jotaayu koor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهد خالق الورى لسائم في رمضان به دار القائم.